Est-ce que duñu alerter nit ñi? par Rapport ak yow, loolu la demee rek.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi nag, phénomène boobu laa bëgg ñu tàmbalee, nga analyser ko laataa ñuy ñëw ci loi bi en question, ñoom nin ko tënkee, nga wax ma ci sa appréciation.
Yaa Moussa, phénomène ngóor jigéen lu yàgg ci àdduna la. Su ma juumul, am na sax Sodome xaw ma ak Gomorrhe.
Exactement.
Am na ci ay yonente Yàlla yu bari yu nga xamante ni affronté nañ loolu.
Luut ak Nuux ak ci seen i njaboot ak seen peuple.
Loo ñoom Luut ci seen i Njaboot ak seen i peuple ak seen i waa kër. Yàlla dëpp na fi réewum lëmm ndax xeex ak ñoom. Menacé na leen, tëkku na leen, mais daf ci am ñu efféminé, am ñu nga xamante ni tayuñu ko. Moo jox naa la sànq benn jox naa la la fois passée beneen mécanisme bi nga xamante ni fœtus bi ñuy transformé par le biais des médicaments et des vaccins. Mooy ñu juddu efféminé, fœtus bi juddu jigéene. Am si ñu nga xamante ni dañoo jigéene, mais dooñuñu ko. Ki ni sanctionné mooy ki juddu doon góor ni léng def sa bopp jigéen, wala ku juddu doon jigéen ba fa góor dem topp jigéen. Ñooñu noonu lu yàgg ci àdduna bi la. Te tubaab yi dem nañ sax ba jox sañ-sañ xale bi ni ko bul ko teel a tànn loo genre am. Xale bi, bàyyi ko mu dem ba 18 ans mu décider ban sexe, ban voie sexuelle lay jël. Bàyyi ko mu judd ba am 18 ans, xool ni yaay jeeg papa ji man jigéen laa de sama bopp te pourtant góor la. Wala mu judd ni yaay ji man góor laa de sama bopp te fekk jigéen la. Ñooñu noonu danoo nekk ci benn programme bu ñuy dawal, programme bu yaatu. Ci biir programme boobu noonu daf ci am benn idéologie bu nga xamante ni ak benn pensée, mën naa ni benn théorie, mais benn terreur bu ko porté. Bu ñuy wax le grand Israël. Ce grand Israël là dafa ne ci ay tànk subaas, dafa ne ci ay tànk yu nga xamante ni lii ñu lim nii loolu ci la bokk. Parce que lépp lu nga xamante ni dañuy liggéeyal Iblis, lépp lu nga xamante ni day neex Iblis, lépp lu nga xamante ni du jaar yoon, ñoom dañ ciy dox. Léegi nag ñoom ñoo yor doole, yor sañ-sañ, ñoo créé première guerre, deuxième guerre mondiale, ñoo créé lépp luy bon bon ak musiba bu am ci kaw suuf si. Ci kaw manipulation masse yooyu ñuy def. Comme ñoom Adolf Hitler. Juif la bu contré woon yeneen juif, mu jaral ko mu exterminer, rey ci lu tolloog ay 6 millions. Ñu déclaré ñu dee na, fekk deewul. Hitler a nga Argentine après bi guerre bi jeexee. Moom Hitler sax mooy baayu Angela Merkel. Ci loolu mi ngi ci dossier Epstein bi.
Hitler.
Mooy papay Merkel.
Angela Merkel.
Moo jur Merkel, ancien chancelier Allemagne.
Mi fi newoon Ancien chancelier.
Te yooyu yëpp Mi ngi ci Epstein bi de.
Hitler baayam.
Mi ngi ci Epstein bi. Yooyu yëpp c'est des dossiers yu nga xamante ne lu extraordinaire.
Non, man kay Du ma la weddi, ndax newoon nga ñu fi Assane II, waajuram sénégalaise la, coow li bëri, Ahmed Khalifa confirmé ko bi it, danaa ci tey rek ba après.
Ba boobu.
Ba boobu ñu dikkaat ci leer.
Léegi yooyu noonu ñoom ñooy tànk yi ñoo yor lépp luy financement aussi. Te financement yeeg fonds yi lu ci bari ña ngi ko waxtaanee 1944. Amoon na ci économiste bu mag bu tuddoon John Maynard Keynes. Ñoom ñoo planifié waxtaan lépp lu nga xamante ni tey mooy fonds financement yii ak secteur yeeg réseau yii nii. Ay FMI ak Banque mondiale ak Banque internationale d'investissement téye. Ñun dëkk yi ndaw yi nga xamante ni sub-Sahara lañ nekk ak dëkk yi nga xamante ni ay anciennes colonies la nag yooyu, te sunu économie sañ-sañ bale demeewul noonu, bokk ci benn accord bu nga xamante ni monnaie coloniale lañ koy tuddee, ñu koy wax franc CFA. Mu am ay 11 accords secrets yu ko tënk. Ci 11 accords yooyu noonu, yow Sénégal da ngay rendre sa bilan trésor, da nga koy rendre chaque fin d'année, da nga koy jox France ni ko at bi da lii laa liggéey ci xaalis. Fii laa ko dugal, lii ak lii laa ci def. Ba pare ni ko am or a ngi nii, sama dollar, defaral ma ci ay billets ak ay pièces. Léegi ñoom ñoo lay jox parfois orientation yi ngay demal ci ay organisation, ay ONG. Parfois ñoo naan la boo bëggee financer sa jàng wala sa njàngale, wala boo bëggee financer sa cinéma wala sa culture, jëlal organisation bi mu piloté la. Mais organisation bi danaan la ñii nga xamante ni ay borom ñaari tur la, ñooñu da nga leen di bàyyi ñu nekk ci jàmm, parce que ñun aussi danoo am soni voix. Léegi fu ñu koy awale mooy nit libre na, démocratie la, liberté la, kenn warul tënk nit. Ñoom foofu lañ pensé boobu lañ ko teg. Maintenant ci kaw pensé kenn amul droit tënk nit boobu noonu, danoo war a bàyyi kenn ku nekk dund lu muy dund. Ca la ñuy awale ni nit bu sentiree boppam def lii, bàyyi ko ci. Fekk na objectif bu dëgg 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 mooy jaamu iblis bi ne ci ginnaaw. Léegi bu dee yow da nga nekk ab dëkk bu nga xamante ni amoo sañ-sañ ak doole pour téye sa alalu bopp. Léegi yow boo bëggee fay lekk naan, téye say fonctionnaire, gérer sa dëkk, jot ci yenn financement ak fonds yi, day jafe pour nga ñëw rek ni da nga leen di criminaliser, xeex leen. D'autant plus que yow sa xaalis CFA moomoo ko, yoroo ko. Léegi nag du coup loolu day nekk beneen liggéey bu nga xamante ni day nekk coow bu metti pour nga xëy rek dagg lépp. Moo waral dëkk yi ndaw yi, moo waral dëkk yi nii am problème dëgg pour xeex loolu. Parce que mënoo xëy ni këtt ni jonn rek dagg ko. Il faut nga commencer si ay durcir, demaat gën a durciraat, le temps ngay régler waale yow sa monnaie, di régler waale sa économie, ba koroog nga koy jàpp.
Léegi nag mi ngi mu nekk nag benn jàngat bu nga xamante ni dëkk yu bari jaar nañ ci, mu nekk problème bu nga xamante ni ñu bari ciy jaar, mais nag nekkul lu war a tax ñu bañ ko def. Surtout bu nu ko campagne. Surtout bu nu ko campagne, nekkul lu nu war a bañ a def. Volonté la rek ak fit donc nag.
Ok, alors ñu ñëw ci la loi en question, parce que bii pa baatu crime bi dàq nañ ko. Te sax lii nu proposé bu jegewul crime amma weesu na ko. Ça pose débat nag. Ndax ñii nee nañ criminalisation ngeen ñu waxoon, mais li nu gis du criminalisation, daanaka durcir, dañu durcir peine yi. Voilà, mais ñu durcir peine yi de telle sorte que daanaka génnul ci crime. Alors loi bi yoon ni ñu ko tëggee te nu war ko voté, ci wàllu proposition lañ tolloogum. Ousmane Sonko assumé na bi yoon porté yëf yi comme ni ñu ko waxee, danaa ci dikk. Yow dal na sa xel, lan moo ci sa njàngat? Ndax lii nu proposé fi mu ne nii doon na moyen pour mën a lutter tey jii nii ak borom ñaari tur yi, waaye du yem ci borom ñaari tur yi, ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo leen di fësal, di leen jàppale ba ci ay kuréel yi?
Waaw, mais loolu dàqu leen ba nu jeex de, génneewu leen réew mi de, ñi ngi fi ba tey. C'est que dañ leen dul waneeti. Ni Zal Mbaye amoon sañ-sañu taxaw di statut, caméra yi ak micro yi dem wër ko. Muy toggi ay mbaxala mi ki yooyu mbere mbese gi, ñu leen di bàyyi ñuy wanewu ak fecc, di organiser seen i tànn bee rek i concert. Loolu la caméra yi dootul waneeti, moo dul feeñati ci biti. Mais teewul bu nu làqoo seen biiri kër, seeni appartement, bu leen fa kenn fekkul, kenn tegu leen bët, ña nga ca.
Waaw, loolu c'est seen cadre privé la.
Waaw, léegi nag bu nee criminalisation.
Dafa am loo attiré sama attention sax.
Waaw, bu nee criminal
Ñun médias yi, il va falloir Ci loi bii di waaj ni loolu ñuy wax apologie.
ñu moytu. Ñu moytu di dékk caméra.
Képp ku nekk ci réseaux sociaux yi wala yore média, boo yeboo nga bàyyi xel lii nag. Xëy na dama ci alerter sama bopp, di ci alerter sama mbokku taskatu xibaar yi, parce que souvent ñun bokk nañ ci ñi nga xamante ni tey jii ni ñun ñooy propager nit ñi nga xamante ni yii pratique dañ koy faral di def, di ci ut buzz, surtout ci réseaux sociaux yi, Arona.
Loolu lañ war a bàyyi. Nañuy bàyyi kuy wut people wala du wut ay vues, nga gàddu sa benn caméra ak sa benn micro, ñëw fekk ko nga xamante ne leer na la yow kii lim ne Yàlla bëgg ko, société bi bëgg ko, état bëgg ko, mais pour wutum vue ak toppum kaa ba xale yi jigéen ñi nekke, parce que góor ñu bari xale yi jigéen yee leen def ay góor jigéen, ñu dékki leen micro, wër leen, ñu nekk ci détail, nekk ci yu ñàkk fayda yu nga xamante ni yow ngay gàddu sa caméra ñëw dékk. Léegi loi bii nii nee na apologie mooy képp ku ciy dox, di ci waxtaan, nga koy tàccu, nga recruter ko, di ko laayfal, di ko tegal caméra, daan ko di ko financer, di ko defal parrainage, di ko defal sponsor, di ko soutien. Yow bu la fa fekkee, yow it dinañ la tëj ay ati kaso te dina la amende ay millions, yow miy jàppale kii nekk ci loolu yow.
Ah, Djily Mbaye dégg na li may wax, xam nga ñoom dañu ay ci réseaux sociaux yi.
Waaw, léegi ñoom ñëpp laa, képp ku dékk caméra ak micro, télé ba ka yan woon micro ba, ka demoon dékki caméra ba ak site ba ko jàllale, yéen ñëpp loi bi nee na leen, yéen ñi fi nekk di jàppale ñooñu noonu, di leen wane, di leen fësal, yow ak ñoom yéen a bokk atte, yéen ñëpp la ñuy yanu tëj.
Waaw, defe naa tuuti may dégg, maa ngi koy nuyu de passage.